Léegi ñu xool ndax Mbacke Sakho dajjal bi li muy wax am na wala amut.
Maanaam ni nit ñi di jullee, dinaa kàbbar, jàng fatiha, alquran, dinaa rukon, danaa sàbbal, danaa sujud.
Jarul ñuy attardé wu. Léegi Oustaz Aba, ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci yaatal gi ngay yaatal di leeral dajjaal bu bon bii muy Mbacke Sakho li muy ñëw di def fii nii, moom tamit dajjaal bu bon a bon day réeral nit ñi. Tey nag live bi live question réponse lay doon. Moo dafa am ay laaj yoo xam te ne nii gis naa ne Coran si ñoom ci base bi ñuy def ak ñoom mooy julli am te ne chaque jour da nga koy def. Léegi dafa am ay quelques séries de questions te ne noté naa ko fii, kon yéen ñëpp yéen a déggoon Mbacke Sakho dajjaal boobu li mu wax. Léegi ma bëggoon Oustaz Aba nga leeral ñu ndax alxuraan Baqara ba Naas suñu borom am na fu mu wax ne bu ñuy julli nañu jublu xibla. Loolu mooy première question. Amaan na yeneen série de questions yi fi ñëw, xam naa incha allah fekkee tontu nga ci bi boo paree ñu dem ci yeneen yi, parce que am na ay laaj tamit bëgg nañ ko laaj ñu nga leeral ñu ko incha allah. Bismillah.
Incha allah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyuwaat waa panel bi yëpp, ñu yéeg ci kaw yëpp ñu ngeen nuyu ak ñi nekk ci suuf. Comme ni ko Cheikh Moustapha waxee rek, mooy julli dafa nekk loo xam ne Yàlla ko faratal ci kaw jaam bi. Du jaam bi mooy xool nu bu ko neexee rek mu doxalee ko noonu. Kon Yàlla mi ko faratal moo lay wax nii la. Yàlla mi la jox heure, moo la jox formule booy jullee. Yàlla jëlu kaam bi rek ni mi ngi noonu, tëgg leen si ngeen jullee, l'essentiel bu leen génn téere bi. Yow nga war a jël kaamil bi mel ni kuy nduggi marché, jël benn saar fee jël fa nangam, benn saar fee jël fa nangam, jël saar fee composé benn formule li lii mooy julli. Te loolu nga indi ma anzalallahu biha min sultaan. Yàlla wàcce ci benn preuve. Yàlla waxul jëlal bee, jëlal bee, jëlal bee, composé ko formule mooy julli. Kon boobaa mooy def nga loo xam Yàlla sant la ko. Muy benn. Muy penku, amul benn aaya ci alxuraan. Na leer, lancé nañ defi bépp coraniste ba ci moom Mbàkke Sakho. Amul benn aaya ci alxuraan bi Yàlla wax ni penku pour julli la. Existé wul. Déedéet. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu moo ñu leeral ni penku pour julli la. Yàlla bu muy wax dafa ni xad nara taxalluba wajhika fi samaa, gis nañ la ngay teen guddeeg bëccëg di ñaan. Fa nuwalliyannaka xiblatan tardaaha, dinaa la tourner penku boo xam ni danga ca kontaan. Mu ne fa walli wajhaka satral masjidil haram, kon na nga jubbal sa xar kanam masjidu haram. Wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu, foo leen mën a nekk na ngeen jubal seeni xar kanam foofu, foo leen mën a nekk. Fan la Yàlla waxee baatu julli fii? Kon lan ki jël alxuraan kese ni sunna bokkul, kan moo ko mën a wax ni xibla pour julli la? Foo la mën a nekk la Yàlla wax, foo la mën a nekk. Waxul foo di jullee, foo la mën a nekk, waxul foo di jullee. Aay boobu boo demee ci Baqara 144 muy benn, nga demaat ci même Baqara 149, Yàlla ni wa min haysu xarajta fa walli wajhaka satral masjidil haram. Foo génnee rek na nga jël sa kanam gi mu jubal masjidu haram. Foo génnee, est-ce que Yàlla waxula foo génnee sa kër jàkkaar la masjidu haram? Kon Yàlla waxula fooy julli, foo génnee la wax. Ana baatu julli fii ba nga xam ni xibla pour julli la? Kooku yonent Yàlla Muhammad sallam moo ñu ko leeral. Wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Moom Yàlla wax ne maa wàcce alxuraan bi nga leeral li ngi leen wàcce ci ñoom. Kon ñoom dañoo sàccee loolu ci yonent bi, jël aay bi ba ko taf, te aay bi ba léegi wax ci julli. Kon boo ñëwul ci njàngale yonent Yàlla Muhammad munoo xam julli fa Yàlla wax. Bu nit ñee ne non penku bu loolu penku pour lan la? Déedéet, penku pour lan la? La tax nga xam ne pour lan la, sunnaa ko tax, mais du alxuraanu karim. Ndax suñu borom wax na loo xam ne dèjà bu boobaa noo koy déggee? Ndax suñu borom nee na walillahi almashriqu wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. Yàlla moom moom penku, moom sew, foo la mën a jublu Yàlla nga fa. Bis kon nag est-ce que Yàlla ko waxula kon foo mën a jublu? Kon ndax bu fekkee julli nga wax, est-ce que Yàlla waxula kon aay bi foo mën a jublu baax na? Kon nu ñuy déggee aay ba pare déggaat aay bi fa walli wajhaka satra masjidil haram, te Yàlla wax ne fii fa aynama tuwallu fa samma wajhullah, foo la mën a jublu Yàlla nga fa, da ngeen fa am yiwu borom bi subhanahu wa taala. Kon nu ñuy déggee Yàlla aay bi nga xam Yàlla ndigal la ba ni foo la mën a toll di nga jublu masjidul haram, bii mu ne foo la mën a jublu moo xam penku wala sow.
Léegi amul benn aaya bu ci Yàlla wax, ba penku la Yàllay wax. Kon aaya bi moom ni nga koy déggee, foo la mën a jublu. Kon nit ki fu ni ko neex mën naa jublu. Beneen aaya ñëw ni faw ngeen jublu masjidu haram. Kon ndigal la boo xam ne gu tax gu sax la. Kon ni nga koy déggee, moo tax ku bàyyi jàngale yonante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay tappale ki caaxaan nga ne amul benn. Lancé nañ défi coraniste yi, ñu génnee fan lañ sukkandiku ci aay bi benn penku moom pour jub julli la. Fan la ko Yàlla wax? Ak gisewul loolu, sunna moo ko leeral. Kon képp ko bàyyi sunna mënoo jaamu Yàlla. Man nga cee nax ay nit nag ñoo xam ne xamuñu, nga jël aay bi rek firee ko jublu penku la moom. Léegi jàpp ne kon jublu penku la jublu. Léegi li ma war a laaj mooy comme yow Alxuraan kese ngay layee, jublu boobu faw nga indi li firndeel ni pour julli la. Waaye comme moom xelam màccu ci loolu, da ngay gis Yàlla ne julli masjidu xaraam rek, mis yëpp di julli jublu foofu ñu kon dalilu penku am na. Mais balaa ngay wax dalilu penku la, day fekk nga am ay dalil yu wéer ne julli la fa Yàlla wax. Mais yi fa Yàlla wax yëpp tudd fa julli. Benn bi ma mujjee wax mi ngi ci Baqara aya 115. Dèjà Yàlla wax na foo mën a nekk na nga jublu masjidu haram. Yàlla wax na foo génnee sa kër jàkkaarloo masjidu haram. Yàlla wax na foo la mën a jublu, Yàlla nga fa. Léegi ana penku? Ana penku? Ndax foo mën a jublu baax na. Ah, am na ay boo xam ni mën na ko ci dégg. Beneen bi, juble masjidu haram, ay boo xam ne fa nekk faw ñu jublu masjidu haram. Léegi jubloo pour lan la? Kon question bi mooy képp koy coraniste da ngay indi firnde ni julli fa Yàllay wax. Waaw, bu dul loolu rek ci sunna nga jëlee ni penk boobu pour julli la, te sunna moo ko leeral, incha Allah, Cheikh Moustapha.
Ok, salaamaaleykum. Bisimilah Oustaz Aba, jërëjëf, yàlla na Yàlla sàmm la bu baax a baax. Leeral yi am na solo trop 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 sax, macha Allah, yàlla na Yàlla suñu borom fay la. Daanaka sax de ñoom buñ toppoon seen dégg-dégg rek, bu suñu borom wax ni fa aynamaa tuwallu fa samma wajhullah, kon de daanaka moom dina doy waar, ndax foo tourné rek kon kanamu Yàlla gi nga fay daj. Waaye nag Baqara kon moom dina doy waar, kon verre yeeg mur yeeg yooyu yëpp ci kanamu Yàlla suñu borom, ndax ñoom seen dégg-dégg mooy alxuraan na koy dégg rek na nga ko déggee firi ko. Kon lii lépp kanamu Yàlla gi la, kon foo tourné rek kanamu Yàlla gi ngay tasante. Subhanallah, dana ci borom musal ci dégg-dégg boobu noonu. Waaw, jërëjëf Oustaz Aba. Xam naa tamit amaana ay laaj yu fi war a rotoon, comme bokk na ci suñu borom, boo seetloo ci alxuraan day wax aqimu salaat. Boo waxee aqimu salaat, ndax da ngay taxaw jodd, wala bu la neexee nga taxaw comme kuy karatéka ni muy def, sa tànk yi écarté ko, way laa da nga war a taxaw num la neexee, taxaw wëndeelu, wala benn tànk ngay samp, wala noo koy defee? Te tamit xam naa dañuy mëbëstaale ci laaj boobu rek. Laaj bi ma gën a neex mooy bi nga xam te ne nii ñaata rakka la suñu borom wax la ñu war a julli, ndax alxuraan indi na ko ci, ndax alxuraan indi na ko ci. Parce que boo demee ci dajjaal bu bon boobu Mbàkke sax moom danaan ah wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan al azim, nee na loolu moom mooy ñaari rakka yi. Kon Oustaz Aba, li ñu lay ñaan mooy nga indi ñu taxawaayu julli ak aussi rakka yi, ndax suñu borom wax na ci am déet. Bismillah.
Waa salaamaaleykum Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu baax a baax. Xam nga baatu aqim sala tekkiwul ne taxawal. Ñoom baatu xiyaam ba ci am rek la ñuy jël jàpp ñu taxaw la. Loolu mooy seen déggin boo xam ne déggin bu baaxul la. Yàlla y wax ne wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati jaala Allahu lakum xiyaaman. Bu leen jël ñi way desedi yi nga xam ne wéruñu 100%, ngeen jox leen seeni alal ji nga xam ne Yàllaa ko jël muy lan? Xiyaaman lakum xiyaaman. Ndax alal ji pour taxaw, jël alal taxaw la, mooy alal ji moom mooy tax doomu aadama mën a dund dund gu ñoŋ. Xiyaaman mooy taxawal doomu aadama dundam. Kon bu ñu wax xiyaam rek nga jàppee taxaw la, déedéet. Yàlla wax ni jaala Allahu kaabata baytal xaraabi xiyaaman linnaasi. Yàlla moo jël kaaba gi mooy baytul xaraam xiyaaman linnaas. Pour ndax mooy nit ñi damay taxaw? Déedéet, mooy fu nit ñi mën a joxee seeni jaamu Yàlla. Kon xiyaam du caagan bu ko Yàlla waxee rek faw dangaa jot taxaw, ku tekkiwul loolu. Léegi ñoom seen moo tax déggin bu feebar bii ñu yor ñoom mu la dugal ci heure bu ñu mës a dugg. Moo tax dañ ci mbambastaalal la comme laaj boobu nga laaj, mooy alxuraan di dalee ci fatiha ba minal jinnati wan naasi, amul fenn fa Yàlla waxee julli nombre raaka yi la wala nombre formule yi la. Comme dañuy wax naan raaka amul, waaye nombre taxaw rukkoo yi, nombre bii nga koy def te gisewul. Dafa am ñoom ñaari aay yi ñuy layee, ay Buñ la ko firilee ay reera lay def, ndax ñàkk argument bu ñu téye la. Te ñoom dañuy layee ni Alxuraan dafa leer nañ, ñu soxla tafsir, xool xam la. Ñu indi aay yoo xam ne dañ koy, ñoom ñoo koy ràbbal seen bopp de, mel ni moom Yàlla daa mun, ñoom ci ñoom Yàlla mën da wax lu leer ba ñoom ñoo koy ràbbal pour mu leer. Muy doy waar. Benn aaya bi ñëpp xamee nañ leen ko, muy aaya Mbàkke Saaxo bi nga xam moo ci gën a siiw, muy wala xad aataynaaka sab'an min al masani wal qur'aan al azim. Moom ci dëgër fitam moom mu firee ko jox naa la juróom-ñaar yu ñuy def ci biir yi ñaar ñaar ak Alxuraan bu tedd. Sawarallah. Loolu Moustapha affiché na ko ba tàyyi version français bi. Moo tax ñoom koo ci wax léegi ban aaya nga sukkandiku julli ñaari rakka, day daw aaya bi, ñematu ko wax, ndax xam ne new julli new fa. Mi ngi sootul Hijri aaya 87. Yàlla ni wala xad aataynaaka, dëgg dëgg jox nañ la sab'an juróom-ñaar minal masaani yu ñuy baamu, wal qur'aan al azim ak Alxuraan bu tedd. Léegi ñoom ñu jël juróom-ñaar boobu ñu ne mooy Fatiha. Léegi ñoom ñoo wax ni Alxuraan mooy firi boppam. Bañ ne ba Mbàkke sax di wax ni li Yàlla wax, wax co nga yem ci, bu ci yokk, bu ci wàññi, bu ci dugal sa xaatu bopp. Léegi ban aaya lañu soxla ñoom ñu indi ñu benn aaya bu Yàlla wax ci Alxuraan ni juróom-ñaar yooyu mooy Fatiha? Existé wul. Kon ñoom waxal nañ Yàlla lu Yàlla waxul ci Alxuraanu Karim. Kon déjà benn point ngoog, indi leen ñu benn aaya boo waxee ñu ne non, non, sootu Faatiha juróom-ñaari aaya la. Yow ku la wax ne Yàlla juróom-ñaari aaya la wax, mais te sootu Faatiha kese nekk juróom-ñaari aaya. Sootul Maa'uun juróom-ñaari aaya la, aaya baa ngi Moustapha affiché ko. Ku ma lire français nga lire. Sootul Maa'uun juróom-ñaari aaya la. Kon Yàlla ndax dafa la wax ne juróom-ñaari bés, wax la juróom-ñaari weer, wala juróom-ñaari semaine, wala juróom-ñaari nangam? Juróom-ñaar la wax rek, juróom-ñaar. Yow nga bëgg a jël juróom-ñaar yooyu ni Yàlla kat lii la ci wax, te Yàlla waxul benn aaya Alxuraan ni lii laa ca wax. Kon déjà la mu waxoon ni li Yàlla wax, wax ko nga yem ci. Alxuraan mooy firi boppam, ku tafsir da ngaa weddi Yàlla. Kon moom moo njëkk a weddi Yàlla, ndax tafsir na loo xam ni benn aaya Alxuraan indiw ko. Muy benn. Almasaani mooy lu ñuy baamu. Leer na, lu ñuy répété. Kon almasaani fan lay firee ñaari ràkk? Fan la almasaani di firee ñaar? Rawat na nag nga ne ñaar yooyu, ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot. Léegi Yàlla bu dee même fekkoon ñaar lay firi, Yàlla ne jox naa la juróom-ñaar yi ñuy def ci biir ñaar ñaar. Léegi ñaar ñaar yooyu ku la wax ni mooy ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot, dafa gis baatu rukkoo, baatu sujjóot, baatu taxaw. Kon yow léegi yow nee nga Yàlla kat lii la bëgg a wax ci aaya bi, yaa ngi firi, yaa ngi tafsir de. Kon da nga war a indi benn aaya boo xam ni comme ni nga Alxuraan mooy leeral boppam, Yàlla ni ñaari ñaar yooyu la ma ca nam mooy ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari su indi woo ko. Kon sa xelu bopp nga ci dugal, mais newu ci aaya bi. Kon dama la bëgg wax ne waa ji ni muy woroog boppam moom, nga xam ni lépp ci xelam la ko teg, di jaamuloo gaa yi xelam moom. Aaya baa ngi Moustapha affiché, ñun duñu leen ko sol dara, dañ indi preuve leen nañ ñi ci ay tappale ki caaxaan lañ ne. Kon déjà Yàlla wax fa ñaari raaka, wax fa baatu rukkoo, wax fa baatu taxaw, wax fa baatu sujjóot. Kon noo mën a jëlee nga ne ñaar lay firi rek, nga dugal ci ñaari rukkoo, ñaari taxaw, ñaari sujjóot? Léegi ana baat yooyu ci aaya boobule? Kon yaa ko fi dugal, mais newu ci. Wal Qur'aan azim, Alxuraan mu tedd, nga ne mooy jàng Faatiha teg ci saar. Léegi li fa nekk lu teg ci muy beneen laaj bi mooy lu waral Yàlla wax ni wa laqad aataynaaka sab'an min al masani wal Qur'aan azim, jox naa la juróom-ñaar yu ñuy baamu ak Alxuraan bu tedd. Ndax juróom-ñaar yooyu ñuy baamu dafa bokkul ci Alxuraan wala déet? Bu dee bokkul ci Alxuraan, yéen coraniste yi ñoo leen ngeen firi ñu tax Yàlla ni wal Qur'aan al azim, lu waral? Bu dee bokkul ci Alxuraan te ne ngeen Faatiha la, kon Faatiha nangu ngeen ne du Alxuraanu karim. Kon bu dul Alxuraanu karim waxu kan la? Kon nangu ngeen ni yéen a ngi jaamoo Yàlla beneen wax bu dul Alxuraanu karim, te yéen ngi waxoon waxu Yàlla kese yi jaamoo Yàlla. Kon génn ngeen seen pas-pas boobu le. Moo tax moom mu am jafe-jafe comprendre loolu ndax jàngul. Mu ne Yàlla bu waxee alkitaab lam ca namm, dégg naa firéem boobu, mu ne lam ca namm mooy Faatiha ak Alxuraan bi. Waaye bu Yàlla waxee Alxuraan kese lam ca namm mooy Baqara ba Naasi, Faatiha du ci bokk. Ci dégginam nga xool kon dafa génnee Faatiha ci Alxuraanu karim. Léegi Faatiha bu dul Alxuraan, ñëw leen ngeen leeral ñu waxu kan la ak lan moo ko dugal ci biir waxu Yàlla. Kon ci ay caaxaan rek ngeen nekk. Beneen bi mooy Bi nekk sootu Nisaa aaya 102, yal ne fa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat, boo nekkee ci ñoom na nga taxawal julli. Faltaqum taifatun minhum maaka, naam benn kuréel bu ñëw ànd ak yow, wal yaxuzu aslihatahum, nañ jël seeni ngànnaay. Fa iza sajadu, bu ñu sujoodee, fal yakunu min waraikum wal yati taifatun uxra lam yusallu fal yusallu maak. Benn kuréel bi taxaw ne beneen kuréel bi ñëw julli ak yonent bi. Bu paree ñooñu dem, beneen kuréel bi ñëw. Ñoom ñu ne foofu day wane ni ñaari ràkka. Ana ñaari ràkka foofu? Bu dee kuréel bu njëkk bi ñëw nañ julli ñaari, yonent bi jiite leen ñaari ràkka, dem beneen kuréel bi ñëw, yonent bi jiite leen ñaari ràkka, yonent bi ñeenti ràkka la julli. Kon saxal ngeen ni kon julli ñeenti ràkka am na. Bismillah. Bu dee yonent bi ku ne benn benn raaka la jiite benn kuréel bi, beneen kuréel bi dem ñëwaat bi jiite benn raaka, kon saxal ngeen ne julli benn raaka am na. Te yéen a wax wàññi julli amul, yéen a wax wàññi julli amul. Kon ngeen leeral ñu lu waral kon gaa yi julli benn benn. Bu dee gaa yi ñaar ñaar lañ julli, kon lu waral yonent bi julli ñeenti raaka? Kon ci ay caaxaan ngeen nekk. Lii day wan ni téye woo leen ci dara dara, ci ay caaxaan ngeen téye. Kon aaye boo jël bi nekk sootul Hijri, aaye 87, julli newu fa, déggu fa baatu julli, déggoo fa baatu faatiya. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ni ci xadiis ci wér ni sab a boobu faatiya la. Kon moom du làqatoo firi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jël ko pare ba koo firi alxuraanu karim. Kon ci ay caaxaan la ne. Kon baatu faatiya newu fa. Bu dul wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, du ñu xam ni loolu faatiya lay tekki foofu. Masaani boobule turu alxuraanu karim la. Alxuraan dafa bokk ci turam almasaani. Moo tax bi yonent bi waxee faatiha la ci ahadis, faatiha lañ koy répété, lañ koy répété, nga xam ne sax wax dañ koy jàng, mooy ñu tuddee ko almasaani. Da nga gis Yàlla ni Allahu nazzala ahsana alhadisi kitaaban mutasabihan masaani. Kon alxuraan turam masaani la, ndax dafay répété ay xissa, dafay répété ay ndigal, dafay répété ay tere. Kon beneen aaya bu mu indi sootu Nisaa yi 102, aaye ba dèjà raaka new fa, ñaari raaka ñett new fa, nombre raaka new fa. Kon dèjà li ñoom lii la ñuy sukkandiku pour naan alxuraan soxlawu tafsir, leer nañ. Te lii boo fa demee doo fa gis li ñuy wax loolu. Ñoom ñooy ràbb seen xaatu bopp jox gaa yi. Kon ci ay caaxaan lañ nekk, loo xam ni képp ku ci ni yaa ngi jaamu Yàlla, da ngay julli benn raaka wala ñaar wala nombre 10 comme ti ko waxoon, tegoo ko ci alxuraanu karim. Alxuraan Yàlla jàngalul fenn nombre raaka yi war a julli wudul dañoo joxoñ yonental mat wa aqimu salaata wa atu zaka wa atiu rasula la'allakum turhamun. Waaw, taxawal leen julli, joxe leen asaka. Mel dañ ko laaj li ñu koy defee moo topp la yonent mu jàngal leen ko. Kon loolu mooy li wér. Kon Cheikh Moustapha, foofu li wér te wér mooy baatu julli ñëw fa, baatu raaka ñëw fa. Taxaw aqimu salaa tekkiwul ni taxaw leen, déedéet. Ndax Yàlla wax ni sahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi xaaiman bil qist. Yàlla kat mi ngi seede amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom, ak malaaka yi ak boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo taxaw ci maandu. Ndax dañoo taxaw rek ñuy maandu noonu? Déedéet, mooy dañoo taxawee maandu, dañuy jëfe maandu di ci àtte. Kon xaa iman boobu ci yàgg taxaw la. Ñoom ñàkk dégg langue arabe moo leen moo dugal ci problème boobu. Yàlla wax ne wallazina hum bi sahadatihim xaaimuun, ñi nga xam ne seeni seede dañ ciy taxaw, mooy dañ ciy dëggu, dañuy seet li ñu xam bu baax, luñ nëbbu seede. Xaaimuun ndax mooy ko dem tribunal rek ñu seede la, booy seede waroo toog, da nga war a taxaw. Tekkiwut loolu. Kon aqimi salaa tekkiwul taxawal, déedéet. Kon Cheikh Moustapha, buntu loo ñëw di ci leeral, incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Aba, jërëjëf. Xam naa ni question bii di ñëw moom, Mbacke Sakho la ñu bàyyi moom mu posé ko boppam, moom ci boppam, waaw.
Ni nit ñi di jullee, dinaa kàbbar, jàng fatiha, alquran, dinaa rukon, danaa sàbbal, danaa sujjóot.
Ok, di nga di.
Loolu leer na, moom moo koy posé boppam tey jii. Oustaz Aba, ndax alxuraan daf ñu wax ni boo leen di julli nii ko Mbacke Sakho tegalee nii nii nii, ndax noonu la demee? Waaye laa Mbacke Sakho rek moo dem cuqati ay aayam foo ko neex, cuqati fii, dem ci suuratu Mariam cuqati fenn, dem ci Baqara cuqati fenn, dem ci feneen ak feneen cuqati.
Waaye la Alxuraan moo ne boo leen di julli na ngeen ko toppalee nii, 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 nii. Bismillah, Oustaz Ba, ma tëj sa micro, bàyyi la nga ñëw ci, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum, Cheikh Moustapha. Xam nga, ndeysaan, mooy li ma wax rek, mooy ay muskalaf yu nangu nit leen fowe. Mooy dañuy sukkandiku ñoom ci aaya bi nekk suratul Hajj, aaya 26 bi Yàlla wax ne: "Wa iz bawwa'na li Ibrahima makaana al bayti an laa tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit taa'ifina wal qaa'imina wa rukka'i sujud." Ba ma waajalee Ibrahima ca néeg ba, digal ko mu dem pour taxawee ko. Mooy néeg boobu nga xam ne Yàlla dafa ni dafa tere ko fa bokkaale Yàlla. Mu ne ko: "Na nga laabal sama néeg bi ngir ñuy taxaw ak ñuy rukkoo ak ñuy sujjóot." Moom mu ne kon julli taxaw moo jiitu, rukkoo topp, sujjóot topp ci. Yàlla waxul lool de. Ndax am na beneen aaya boo xam ni Yàlla wax na ko ci Maryam. Mu ne: "Yaa Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in." Yow Maryam, na nga toroxlul jaamu sa borom, wa wasjudi, na nga sujjóot, warka'i, nga rukkoo. Yàlla jiital sujjóot ci kaw rukkoo. Léegi ndax bu ñuy julli, ban aaya mooy confirmer ni Yàlla dafa ni carrément rukkoo mooy jiitu ci kaw sujjóot? Bu dee aaya bee nga sukkandiku ci Yàlla Ibrahima, nga ñiy taxaw, ñuy rukkoo, ñuy sujjóot, Yàlla wax na Maryam ni ko da ngay joxe jaamu Yàlla di sujjóot, ngay rukkoo. Yàlla jiital sujjóot. Kon sujjóot ak rukkoo, ban moo ci war a jiitu? Ban moo ci war a jiitu? Bu dee aaya bee nga jël, nit indil la aaya bi Yàlla wax ci Maryam, léegi nooy def? Da nga ko loo def baax na, fooy commencé baax na, fan la Yàlla wax ni fooy commencé baax na. Kon dañuy jàng aaya boo xam ne du Yàlla da cee jublu formule julli nii lay tegloo di dit. Moo tax julli kenn rek moo ko mën a leeral, te moom la Yàlla jox ndigal mu leeral ko, te leeralu ko bànneexu bakkanam, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye benn aay boobu, aaye boo jël layee ko say tapale, nit mën a ji benn aaye boo xam mën na ko layee mu wuuteeg la nga wax yow. Kon aaye bi ñu layee ci Yàlla wax Ibrahima wal xaa'imiina wa rukka'i sujud, ñu ne kon taxaw, rukkoo, sujud. Yàlla nee na Maryam wasjudi warka'i, na nga sujjóot, nga rukkoo. Léegi kon julli, sujjóot mooy jiitu rukkoo wala rukkoo mooy jiitu sujjóot? Bu mu ci wax moom day am preuve boo xam ni day am dalil carrément ni nii la war a demee, ndax lii yëpp ci Alxuraan la nekk. Kon lii day wan ni ay muskallaf yuy fowee seen xel, di ràbbaatu, di dajalaatu, ndax lan? Ki leen Yàlla yónni bañ nañu di leen leeral dara. Léegi ñoom seen xel bopp la ñuy doyloo pour leeral seen bopp. Kon ñoom julli gi yonte bi doyu leen ci. Yonte bi moom julliwut. Yonte bi julliwut. Yonte moom laa sakkane julli na. Laa sakkane ay nit julli nañ ci ginnaawam. Laa sakkane ay nit gis nañ ko mu julli. Waa noonu mu julle woon, Yàlla ne noonu la. Nga ne déedéet, man maay jël Alxuraan ma débrouiller sama bopp man, waaye yonte bi jullee doyuma. Déedéet. Léegi nag moo tax nga gis ñoom ñaata kuréel lañu fii rek, sax duñu recevoir ci koo xam ni bokk la sax Mbàkke sax pas-pas. Kii ni man sama julli du ma rukkoo, damay taxaw rek jàng li may jàng. Kii ni man damay sujjóot, taxaw lay def. Kii ni taxaw, rukkoo, sujjóot. Kii ni nombre raaka yi lay def ñaar ñaar. Kii ni ñun ni ñu jullee lay jullee. Kii ni moom 10 raaka mën na koo julli comme Tikko. Ñu gis ku mel ni amiral la xawma ne ñetti julli. Léegi sax nee stand bàyyi na julli léegi ndax amagul lu ko leer. Gambien bi ñoo ne julli bëccëg amul, ndax li leen Yàlla digal mooy fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen xëcceewee ci dara, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Ñu lànk loolu. Moo tax lii la leen jural. Moo tax doo gis jàkk buñ ne coraniste moo ko tabax, coraniste di fa jullee, ndax buñ demee moom moo raw salle musculation. Kii bi nga tëdd yëkkati, kii di puus, kii di yëkkati poids, kii defar dënn. Noonu lay mel, ndax kenn du bokk sa morom fan bu ngay jullee. Waaye ñun ñi nga xamee nee nañu dañoo topp lu ñu tàqali, ñun de alhamdulilah bi alamina, jàkka jorom bu noddee jàdda julli, loolu la jënd ban jàkka la nodd dañu da ngay jàdd julli, mais même formule julli moo fa nekk. Kon wax seen Moustapha, point boobu loolu lañ ciy leeral, incha Allah.
Ok, jërëjëf Oustaz Ba, macha Allah, yàlla na suñu borom fay la bu baax a baax. Am na ñëwaat ci beneen laaj, mooy ñoom dañoo gis ni Mbacke Sakho moom au départ bi mu doon njëkk a julli boobu moo ci coranique gi ba léegi de, du doon yëkkati loxoy wax allahu akbar. Après demande ci Ahmed Cissé, Ahmed Cissé wax ko mu ne ko non, non, loolu bokkul ci julli gi. Maa ngi dégg sax Ahmed Cissé naan ko yow daal maanaam sa pas-pas bi bu la neexee da ngay toll fii nga saxal ko, bu la neexee naan ba ci biir nga effacé ko, comme ni mu defoon ci xibla yeeg yooyu yëpp def na ko. Léegi Oustaz Ba, est-ce que am na ci Baqara ba naa suñu Mawlana tabaraka wa taala wax ni boo leen di julli na ngeen tàmbali ci allahu akbar, mouvement bu ñu def rek nañu wax allahu akbar, ndax loolu am na ci alquran ji wala déedéet? Bismillah.
Waaw, alhamdulilah Cheikh Moustapha, comme ni nga koy waxee rek, ñoom seen lépp dañ koo sàccee ci sunna, mais naxee ay gaa ni leen alquran la. Sunna moo jàngale ni mouvement bu ñuy def ci julli nañ ko accompagner allahu akbar. Sunna moo jàngale ni bu ñuy julli nañu commencé baatu allahu akbar. Mais existé wul ci alquran fenn fu Yàlla waxee ni booy julli allahu akbar ngay commencé wala da ngay wax baatu allahu akbar ci biir julli, existé wul. Aaye ba muy layee lu reelu la nag, ma nga ca sootul Isra, dañ leen fay yebal ngeen xool yéen ñii dem. Moustapha dugal na ko, mi ngi nii traduction français bi, muy aaye 111. Yàlla lim ciy wax, Yàlla dafay setal boppam ci doom biñ koy askanee. Yàlla setal boppam ci li ñuy wax ni Yàlla daa am ku mu bokkal nguuram gi. Yàlla setal boppam ci li ñuy wax ni Yàlla daa am koy dimbali, kooku bu ñëwulee du sotti. Yàlla ne yow jullit bi nga xam ne nag gëmoo yii, nangu nga ni Yàlla amul doom, nangu nga ni suñu borom bokk la kenn nguuram gi, nangu nga ni Yàlla amul kenn koy dimbali ci lenn ba nga xam ne bu taxawee woon du sotti. Kon yow na nga jox màggal Yàlla ak dayom. Waxu fa julli, waxul commencé su julli, waxul baatu allahu akbar. Muy aaye suratu Isra 111, muy waxul alhamdulillahi allazi, na nga wax maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne lam yattaxis waladan, jàppewul kenn doom, walam yakun lahu sarikun fil mulki, amul kenn kum bokkal nguuram gi. Ba nga naan Yàlla dafa privatiser nguuram gi, am ku ci am paar, déedéet. Walam yakun lahu wali mina zulli, amul kenn koo xam ne da nga féetal Yàlla fenn ba nga xam ne da nga naan kat bu taxawoon lii Yàlla da koy umpale, bu deful lii du mën a sotti. Ba nga ni malaaka yi moom bi moo yor taw bi, bu tawul Yàlla du mën a taw, déedéet. Ba nga xam ni comme njiitu réew, ba nga xam tey jii day sal ay ministre am, nga xam ku nekk moo koy taxawal fu ne, moom mënul taxawee lépp. Yàlla melut loolu. Kon Yàlla mu ne yow mi nga xam ne gëm nga ne Yàlla dàqoo na ak lii yëpp, sori na loola, wa kabbirhu takbira, na nga màggal Yàlla ak dayoom. Ana baatu julli fii? Ana baatu wax ko ci julli fii? Ana baatu commencé ko ci julli fii? Ana baatu moment bay def li nga koy accompagner? Existé wu ci alxuraanu karim. Kon ku commencé baat bii, yow yaa jàngal Yàlla julli wala Yàlla moo la jàngal julli? Fan la Yàlla wax ni boo leen commencé julli wax leen baat bi? Kon li Yàlla wax la mu dàqal ba mu jeexalee aaya bi mooy màggaayam la ci wane, wan ni moom tëlewul moom bay ut ndimbal wala doom, ndax ki soxla doom mooy koo xam bu fi bàyyeekoo doom ji mën koo taxawee ca gannaawam. Kuy soxla associé mooy koo xam ne la mu yor diis na ko ba mu soxla koo xam mën na ko cee dimbali. Kuy soxla koy jàppale wala yi mooy koo xam ne soxla foo xam ne bu munul dem mu doxal ko doon tànkam doxal ko mbaa mu waxal ko. Yàlla soxlawul loolu. Kon Yàlla ne yow bi nga xam ne nag gëm nga ne Yàlla yittewoo lii yëpp, kon na nga màggal Yàlla dayoom, mooy bul nangu ne am na doom, bul nangu ne am na bokkaale, bul nangu ne am na wali. Kon màggale Yàlla dayoom mooy kon na nga jox Yàlla àqam. Waaye baatu julli am fa, wax ko julli am fa. Léegi naka la nit di jëlee baat bi wa kabbiru takbira, mu ne Yàlla nee na fii la ñu commencé julli? Xam nga li ay caaxaan la. Mu ne Yàlla ne fii la ñu commencé julli. Anam dafa dégg baatu julli. Kon yonent Yàlla man moo wax ci xadis yu wér, ay saxaaba soloo ko, mu ne bu ñuy commencé takbiratul ihram ci julli, dañ yëkkat suñuy loxo ba mu tolloog suñuy mbagg, ñu wax allahu akbar. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mouvement bu mu doon def da ko accompagner allahu akbar ba mu des sami allahu liman hamida. Kon lii sunna la ñëw. Kon moom dafa dem sàcc sunna, ñëw rek dagg benn aaya rek fin ba jox ko gaa yi, ko xam ne gaa yi ñoom ndeysaan ñoom liggéentuñ dara, liggéentuñ dara. Mooy leen dalil, dalil a ngi. Kon Cheikh Moustapha, Existé wul ci Alxuraan fu Yàlla waxee ne booy commencé julli Allahu ngay wax. Nit kon bu fekkee lii fii la sukkandiku, nit mën na ni man may commencé julli hasbuna Allahu laay wax. Boo waxee mu indi aaya bu ko Yàlla wax, xul hasbi Allahu, foo koy wedde? Ndax Yàlla waxul fi commencé koo julli, moom dañ Yàlla waxu ko. Tànn nga benn aaya, moom tànn benn aaya. Kenn ki man may julli astaghfirullah lay commencé, gaa yi ma ne Yàlla ko wax Alxuraanu karim. Kenn may julli tawakkal ala Allah lay commencé, ma ne Yàlla ko wax Alxuraanu karim. Kenn man may julli subhanallah lay commencé, ma Yàlla ko wax Alxuraanu karim. Léegi ndax da nga ne ko non non, bii la Yàlla wax nañ commencé julli, ban fan la ko Yàlla wax? Fa ngay mujjee mooy ah li saa si lépp Alxuraanu karim la. Kon ndax loolu mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàpp leen ci bu Yàlla yéen ban taxalikoo, ban taxalikoo moo gën lii mennum julli ku nekk nag am sa commencé ba kay bopp ne commencé. Kon lii ay caaxaan la yoo xam ni wax dëgg Yàlla maa anzalallahu biha min sultaan. Képp ko bàyyi sunna sànku. Ñu dañuy indi preuve yu leer naññ yu wan ne waaye ci ay tappale ki manipulation ak nax ñi jàngul ca ne moo tax doo gis kenn ku jàng ko topp. Kon Cheikh Moustapha, point boobu existé wul fu Yàlla waxee nañu commencé Allahu akbar ci julli, existé wul fu Yàlla waxee mouvement booy def ci julli Allahu akbar koy accompagner. Loolu yëpp ci sunna la ñëw incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Ba, yal na Yàlla fayal bu baax a baax, macha Allah. Kon de yéen na ko déggal seen bopp nag. Kon yéen coraniste moom boo ku ci daan wax Allahu akbar boobu nga jël ko teg ko de côté, te xam ne loolu moom ñëwul ci Alxuraan, te yéen ne Alxuraan képp ngeen di topp. Oustaz Ba, vidéo bi Mbacke Sakho doon jàngale ni ñuy jullee mooy loolu nga xam te ne da koy faral di def, te ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul droit def ko, muy jàngale ci diina ji. Moom gis nañ ko benn vidéo mu taxaw di jàngale ni muy jullee. Gis nañ ko bu jàppee ay oomam day sabal, bu maanaam bu sujjootee tamit day sabal. Léegi ndax loolu muy def noonu sunna moo ko jàngale, way laa Mbacke Sakho dafa dem ci Alxuraan ay aay yu leer nañ yu dëgër këcc ni booy rukon da ngay jàpp say oom, boo sujjootee da ngay jël say ñaari loxo teg, jël say oom yooyu yëpp teg. Ndax loolu Alxuraan da ko jàngale, way laa da ko sàccee ci ki nga xam te ne moom la bañ ne day leeral ci diina ji? Bismillah.
Alhamdulilah, Cheikh Moustapha, ñu ngi ñëwaat baax a baax. Question bi am na solo. Xam nga baatu rukkoo, buñ jëlee yaxu arab bi rek dafay tekki lu baree bare. Rukkoo dafay tekki sax sujjóot. Wa xarra raaki an bi Yàlla waxoon ci Daawuda, xarra foo ko dégg moo yegg na suuf, kon raaki an boobu sujjóot la. Rukkoo dafay tekki incliné wu, waaye amul fenn fu ñuy wax rukkoo moom faw mooy nga sëgg ba sëgg nii teg say ñaari loxo say oom. Amul fenn fu ñuy wax rukkoo moom faw mu tekki loolu, déedéet. Loolu yonent bi moo ko jàngale. Boo demee ci xadiis yi ko jàngale naa yonent bi nii la rukkoowee, sëgg ba ndiggam tolloo net, mu jël ñaari loxoom yi teg ko ci bëtu oomam yi téye ko. Loolu sunna moo ko jàngale. Kon rukkoo dafay tekki incliné wu, rukkoo dafay tekki toroxlu, rukkoo dafay nekk suufalu ba ni militaire yi def sax too jël rukkoo lay day tekki rukkoo. Kon formule bii mu def ci rukkoo de un du Alxuraan mu ne ko formule bii laa wax. Foog kon Yàlla moo lay wax ni rukkoo bi ma nam man ci julli mooy formule bii la. Loolu yonent bi moo ko jàngale. Kon boobu mu indi noonu sunna la moom, fa la ko tafoo mu leer nañ. Ñaar, moom gis nañ ko balaa moo sujjóot dafa siggiwaat ba jub xocc ci rukkoo bi soo koy dem sujjóot. Ban aaya ci Alxuraan la Yàlla wax ni boo rukkoowee tey say oom, boo paree balaa ngaa sujjóot siggiwaatal ba jub xocc nga wax Allahu akbar soo koy dem sujjóot yi? Nañu génnee benn ay Alxuraan, existé wul. Loolu yonent bi moo ko jàngale. Mooy da ngay siggiwaat ba say yax delluwaat même place nga soogay dem. Kon loolu yonent bi moo ko jàngale, kon sunna la ko taxoo. Muy benn. Bëgg nañ ñoom ñëpp ñu indi preuve ci lii may wax. Kenn du ko ci indi, xataa moom mënu ko indi. Ba mu sujjóot, ba mu rukkooyee te ay oomam, dafa wax subhaana rabbiyal azim. Ban aaya la Yàlla wax ni ku rukkoo ci julli da ngay wax subhaana rabbiyal azim? Existé wul ci Alxuraanu karim. Amul fenn fa Yàlla wax ni boo leen rukkooyee ci julli wax leen subhaana rabbiyal azim. Loolu xadis moo ci ñëw. Ñu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bi nga xamee ni Yàlla wàccee na fa sabbih bismi rabbikal azim, mu ne dugal leen ko seen sujjóot. Bi Yàlla wàccee sabbih seen rukkoo, bi Yàlla wàccee sabbih isma rabbikal a'la, mu ne dugal leen ko seen sujjóot. Am benn xadis boo xam ni saxiix la, ñu yonent bi sax muy julli ba mu teye ay oom, moom dafa wax subhaana rabbiyal azim ñetti yoon.
Ba mu sujjootee, mu wax subhaana rabbiyal aala ñetti yoon. Kon moom fee la ko tafoo. Waaye amul benn aaya Alxuraan bu Yàlla wax ni soo leen rukoowee na ngeen sàbbal Yàlla. Moom nee na dalilam ci sàbbal Yàlla ci rukoo mooy lan? Mooy sootul Waaqia aaya 74. Ba ñu ne waa ji comédien la. Aaya boobu lan la ci Yàlla wax? Ndax Yàlla si wax julli? Déedéet. Afara aytumu naara allati tuuruuna. Yàlla mooy ndax gisu leen safara si nga xam ne moom ngeen di taal. Antum ansatum sajarataha. Ndax yéen yéena saxal garab ba? Am nahnul munsiun, wala man Yàlla maa ko saxal? Nahnu jaalnaaha tazkiratan, man Yàlla maa ko def muy waar, muy delluwaay. Wa mataan lil muxawimin, muy yóbbal ngir tukkikat yeeg ñu tukkiwul yépp. Yàlla ni kon fa sabbih bismi rabbikal azim, kon na nga màggal sa turu borom bu màgg bi la defal loola. Ngay am safara soos nga xam ni bu dul woon loolu nga lekk yàpp ñorut, bu dul woon loolu nga lekk lujum bu ñorul, bu dul woon loolu, bu dul woon loolu, bu dul woon loolu. Kon Yàlla mu ne kon màggalal Yàlla, kon sàbbalal Yàlla, kañal Yàlla, bakkal Yàlla, moom mi nga xam moo defal loola. Mais Yàlla ba léegi waxul julli, waxul wax ko ci rukkoo, waxul boo sujjóotee wax leen ko, waxul boo rukkoo wax leen ko. Léegi ñoom ñi ko def ci rukkoo dañuy indi ci dalil ci Alxuraan fu Yàlla waxee ni boo leen rukkoowee wax leen subhaana rabbil azim. Amul kenn ku mën a génne ci ñoom. Kon waa ji dafay di nax, ndax xam ne ñu ci bëri ci ñoom jànguñu, waaye lii yonent bi ko jàngale muy sunna gu wér. Kon daf ko tafoo ci sunna, indi jël benn aaya boo xam ne dégg na ci baat bi, may leen lii mooy dalil ni am na ci Alxuraanu karim. Leen di leen naxee nag, yéen lu ñu leen wax indi leen dalil. Dalil du loolu de, dalil du kisoo baat bi, fekk baat bi ci Alxuraan. Dalil mooy baat bi nga fekk ci Alxuraan pare, ndax Yàlla moo ne la jëfe ko ci place bii nga koy jëfe. Bu dee Yàlla waxuloo kon loolu ngay def Yàlla sant la ko. Kon dalil ba mu la mën a wan mooy ngeen fekk baat bi ci Alxuraanu karim ba pare, Yàlla leen baat bi boo leen rukkoowee na ngeen ko wax. Moustapha ngi affiché ko. Ñu ñëw ci baatu sujjóot. Sujjóot tekkiwul rek ni faw sujjóot mooy dangay teg sa jë, sa ñaari loxo, sa ñaari oom ak say tànk. Non, déedéet. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi l ard. Yàlla mooy lépp lu ci asamaan ak suuf day sujjóotal Yàlla. Maa la it lii lépp, jamaadaat yeeg, bàyyi ma yeeg, nit ñeeg, jinne yeeg, lépp, malaaka yi dañuy sujjóotal Yàlla. Kon garab yi yëpp dañuy sujjóotal Yàlla. Ndax mos nañ gis garab boo xam ne dafa lem ay xobam ba ci suuf ne ràpp sujjóot yéegaat? Déedéet. Yàlla dafa ne wa zilaaluhum bil ghuduwwi wal asal. Seeni keppaar yi noonu ñuy déplacé suba ngoon sujjóotal Yàlla. Kon montagne bee dégg benn place bi nga sujjóotal Yàlla, te pourtant saggul. Mala bii nga gis, fas beeg mbaam beeg xar beeg béy, mu ngi sujjóotal Yàlla, teguñu seeni jë. Asamaan ak suuf ñu ngi sujjóotal Yàlla, teguñu ay jë. Kon sujjóot teg jë, ay loxo, ay tànk, fan la Yàlla jàngalee ci Alxuraan ni sujjóot muy wax ci julli forme boobu la? Loolu yonent bi moo ko wax. Umirtu, Moustapha, soo baa ngi kiiwaat de, aw waat. Yonent bi moo ne umirtu, Yàlla daf ma digal an asjuda ala sab'ati a'zum. Yàlla ma digal may sujjóot ci juróom-ñaari yax. Mu ne bakkan bee jëbi mu def ko benn, ñaari tenq yi, ñaari bëtu oomam ak ñaari ndëggu tànkam yi, catu baaraam bi, muy juróom-ñaar. Kon moom ba mu tëddee ni rab ba mu mbàkke sama def noonu, na xam ne sunna la def, mais du Alxuraanu karim. Alxuraan waxul formule bii la wax ngeen sujjóotee ko, ndax sujjóot ñoo ne formule bu dul jeex Alxuraanu karim. Kon faw Yàlla ni sujjóot ba ma lay wax ngeen koy def ci jaamu Yàlla mooy formule bii. Na génne benn aay bu ko Yàlla jàngale. Yàlla jàngale ko. Kon loolu sunna moo ko jàngale. Yonte moo ne Yàllaa ma digal ma sujjóot ci juróom-ñaari yax, mu lim juróom-ñaari yax yi. Moom mu ñëw jël jëfinu sunna boobule, yéen Yàlla ne ngeen sujjóot, lii mooy sujjóot. Kon garab Yàlla digal sujjóot, ndax lañ sujjóotee? Asamaan su dañuy sujjóot, montagne yi ndax lañ sujjóotee? Mala yi ndax ngeen sujjóotee? Fan la Yàlla waxee ne sujjóotu mala yi moom nii la, waaye sujjóotu nit ñi moom foofu formule bii la? Fan la ko Yàlla jàngale? Kon existé wu ci Alxuraanu karim. Muy benn. Beneen bi mooy nee na say sàbbal bu sujjóotee wax subhaana rabbiyal a'la, ndax fu mu jëlee baat bi mooy sabbi isma rabbikal a'la allazi xalaqa fa sawwa. Xool ndax Yàlla moo fa julli. Baatu julli existé wul foofu. Yàlla waxul def ko ci julli. Mu ne fan la jëlee ni boo sujjóotee ci julli nga war a sàbbal Yàlla?
Aaya bi nekk suratul Hijri, aaya 97, muy lu yéeme. Aaya 97, Yàlla ne: "Wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluun, yadiqu sadruka bima yaquluun." Man Yàlla xam naa ne yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li yéeféer yi di la wax, di la saboote, metti na la, naqay na sa dënn. Waaw, kon fa sabbih bi hamdi rabbika, na nga sàbbal sant sa borom, wa kun mina saajidiin, te nga bokk ci ñu sujjóot. Ma ne kon loolu mooy boo sujjóot da nga war a sàbbal Yàlla. Bu fekkoon loolay tekki sax, contraire bi nga def yow. Fa sabbih bi hamdi rabbika, na nga sàbbal sant sa borom, wa kun mina saajidiin, nga bokk ci sujjóot. Kon bu doon loolu la, kon su sàbbal moo jiitu sujjóot. Yàlla waxul na nga sujjóot pare nga sàbbal sa borom. Na nga sàbbal sa borom pare nga bokk si ñuy sujjóot. Waxul na nga sujjóot pare nga sàbbal sa borom. Kon Mbàkke sax dafa lamber aaya bi. Maam ñàkk dalil moo bon. Fu ne ngay tappalaatu di raasaatu, xaatibul lay li ngay doon, taxankatu guddi. Bu bëccëgee ngay sooy xam ne sa say bi fi di feer ak weñ ak buum ak lépp ba ngi si biir say bi. Ndax guddi gi da ngay day dajal di takk. Kon aaya boobu la Yàlla dafa ni xam naa ñoom lañ lay wax metti na la, waaye del sàbbal di sant sa borom, wa kun mina saajidina, te nga bokk ci ñuy jaamu Yàlla. As-sujud, walillahi yasjudu ma fi samawati wa fil ardi. As-sujud day tekki jaamu Yàlla, day tekki julli, mais pas waxul sujud nga wax ñuy sujud kese, mooy da ngay sujud rek jeex na, déedéet. Sujud fii julli la, ndax bañ na ba jàkka li ñu ko tuddee mooy masjid. Waaw, xuzu zinatakum inda kulli masjidin, ndax da nga dem sujud, mooy la nga fay julli. Kon Yàlla li mu wax mooy bul topp ñii de, yow màggala, bàyyi la ñuy saboté, yow màggala sa borom, sàbbal sa borom, te nga bokk ci ñuy jaamu Yàlla rek. Bu ëllëgee dinañ xam kan mooy ki perte. Kon aaya bi déjà waxul ni boo leen sujjootee sàbbaleel Yàlla, contraire la. Te la lay wóor mooy wa kun mina saajidina maatuuf la, la wane ne waa ji jàngul dara. Kon de un, fi ñu koy jeexale mooy da ngay dégg ñi nga xam ne dañuy layee ni julli moom mooy sàbbal Yàlla kese, ndax aaya bi Yàlla wax ni: "Innani ana allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li zikri", suratu Taha aaya 14. Yàlla waxoon Muusa: "Wa aqimi salata li zikri." Yàlla waxul ni julli mooy sàbbal de, del taxawal julli ngir di ma tudd, del taxawal julli ngir di ma fàttaliku. Kon julli tudd Yàlla ci, danga ciy tudd Yàlla, ndax ni ko Yonent bi jàngalee, Allahu akbar bi ngay commencé, danga ciy màggal borom bi. Alxuraan bi ngay jàng, kàddu borom bi subhanahu wa taala la. Boo rukkooyee di sàbbal Yàlla, comme ni ko Yonent bi jàngalee, yaa ngi màggal borom bi subhanahu wa taala. Nga siggi wax sami Allahu liman hamida, yaa ngi màggal borom bi subhanahu wa taala. Nga sëgg sujjóot, yaa ngi màggal borom bi subhanahu wa taala. Nga wax subhaana rabbiyal aala, yaa ngi tudd borom bi subhanahu wa taala. Ba Yàlla ne del taxawal julli di ma tudd, waaye Yàlla waxul ne julli mooy di ma tudd. Déedéet. Kon ñoom ci ay caaxaan lañ nekk. Kon Cheikh Moustapha, loolu lañ ñëwoon tey di ko leeral, wan ne képp koo xam ne sukkandiku nga ci alxuraan kese, mënoo julli. Firnde bi mooy ñoom ñi nga xam ne alxuraan kese lañ sukkandiku, kenn bokk sa borom ni ngay jullee. Kenn bu demee ba nit ñëw fii ni estan bàyyi naa julli ndax awma ci preuve, te pourtant fan yee passé ñëw ne layal julleem, ñu indi koy aaya yoo xam ne xam na ni loolu mu téye dëgërul. Léegi mu dem, léegi au lieu que mu delluwaat ca la ko Yàlla sant, waaw, mu topp mbooloo jullit ñi, mu demat jëfandikoo xelam. Léegi li muy def mooy bàyyi li julli en attendant di xool ba am lu ko leer. La moo ko indi mooy système bii nga xam ni Mbàkke Sakho dugal na ci gaa yi, ku nekk ma demal nga xoolal sa bopp, muy lu doy waar. Te Yàlla di yebal julli ñi ci ay boroom xam-xam. Walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Soo leen ko delloo ci yonent bi wala seeni boroom xam-xam yi. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Toppal Yàlla, topp yonent bi ak seeni boroom xam-xam yi. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Laaj leen boroom xam yi bu fekkee xamu leen. Amul fenn fi Yàlla xëy ma nga xoolal sa bopp. Kon diine xam, ndax Yàlla nee na: "Bal huwa ayatun bayinat fi suduri allazina utul ilma." Ay aayo leer la, waaye ci ku am xam-xam la leer. Est-ce que am nañ xam-xam? Laa sakka ñi ko topp amuñu xam-xam. Waaw, Wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al alimun. Yàlla mu ne exemple yi muy joxe sa Alxuraan, ki nga xam mooy boroom xam-xam, boroom xam-xam. Kon yow boo nekkul boroom xam ne xam nga ko rek, weddi nga waxu suñu borom subhanahu wa taala. Kon nag ngay gis koo xam ne lii ren sax mënu ko ay mënu koo jàng, yow nga demee nga xool sa bopp yow. Lu mu jur mooy 30 gisin, 50 gisin, 100 gisin ñu bokkul. Kon Cheikh Moustapha loolu ñëwoon tey di ko leeral incha Allah, di wan ni julli ku tënku ci sunna mënoo julli. Képp ku tënku ci njàngale bi ay tappay la julli woo, ki la ko jox ngay jaam, mais jaamoo Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Oustaz Aba, Yàlla na suñu borom yàlla na la fay. Vraiment li nga fi leeral am na solo trop trop trop. Xam naa ma dama benn ba am benn vidéo bu ma ko bëgg a tëjee, benn vidéo bu ma ko bëgg a tëjee. Waaw, xam naa ni moom leeral li nga fi indi am na solo trop trop trop, mais daa benn vidéo am tamit bëgg naa ci ñëw, ngeen déglu seen bopp, après ñu ubbi ligne bi jox ko gars yi. Bismillah.
Topp lu Yàlla ji wàcce, dañ naan la ñun li ñuy topp mooy li ñu miinee ci suñuy baay.
Mais sa façon julli bii nga ma nettali moom gisuma ko ci alxuraan.
Non, si si, am na. Te en plus dama non xaaral, maam li ma wax yëpp preuve la am ci alxuraan, dafa am ay preuve ci alxuraan.
Léegi baal ma ma laaj la preuve, maanaam preuve bi ma lay laaj mooy ana ban preuve moo wane ne booy julli da nga naan allahu akbar, soo paree nga rukkoo, soo paree nga sujjoot, pare nga, jeex nga.
Maam mooy gars yi bëgg a indi dessin bi daal, loolu lay wax, gars yi bëgg a indi dessin bi. Maam gars yi ñoom des fois daa non dañuy bëgg alxuraan am dessin.
Kon Mbokk yi, defe naa ne Oustaz Aba laaj yi ñu doon laaj, même Ahmed Cissé dajjaal bu tappalekat bii nii laaj na ko Mbacke Sakho, waaye xam ngeen ni lii ba keroog yow ma xiyaam kenn du ko tontu. Kon defe naa ni Oustaz Aba ñoo ngi lay santaat bu baax a baax.